Ci Sénégal, ci wàllu géej it, àddina mosul dund lu ni mel ak suuxuk batalo Joola, lu jege 2000 bakkan rot ca, 1863 la kilifa yi wax. Ci xibaar yi daan ci ànd ak i seede, pàttaliku gi naka noonu ak njaboot ci lorle boobaak léegi, ak Lamine Bayit ca Ziguinchor ci waajalu pàttaliku gi ak ñaan jëmee ci mbokki way dawlu yi ci fànn woowee. Dinañu dem kër soxna Ndeye Dramé, moom mooy soxna sa ndem si yàlla Idrissa Diallo, nekkoon ni jamono maire bu Dalifort, ñàkk moom ci jéey ji di suuxu batalo Joola ñett ci ay doomam. Ba tey ji xeexam yëpp mooy ñu daal di ñoddi bato bi génne. Wàllu xibaar bokk na ci it politique, diggante soxna Aminata Touré ak président Sall mel na ni doxe na fa jeex diggante bi. Moom ancien premier ministre ba fi woon, nekkoon ni jamono njiital coalition Benno Bokk Yaakaar, démb ci dajeek taskatu xibaar yi xamle ñàkk àndam ci troisième mandat. Mu ne du lu yoon nangu, du lu ngor nangu. Jamono yi ci Assemblée nationale nekkatul ci mbootaayu Benno Bokk Yaakaar, dafa ne taxaw nekku binduwul ci mbootaay genn gi di non inscrite. Wàllu xibaar bokk na ci it ñu yëngu ci wàllu anak mbalit meek lii di artu yi nu yëkkati jëmee ci wàllum cetal Ndakaaru gi, daanu banque yoxo yi la ko waral di ay facture yu nu warloo ak ñoom. Ci technique bi Hadj Babacar. Ñu wutali Ziguinchor ak Lamine Ba. Lamine, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane.
Ni ñu ko waxee, 20 at ci tey ak pàttaliku aw tiis Sénégal, rawatina ñu bari ca Ziguinchor ñàkkoon seen bakkan, 1863. Boobaak léegi lan lañ ci mën a wax ci tiis week lu ñu ciy waajal ñeel li nga xamante it mooy pàttaliku gi di ñaan jëmee ci mbokk yooyu fi bàyyi ko?
Waaw Hadj Assane, ci waajal gi li ñu mën a jàpp mooy jamono ji ñoo ngi fa nga xam nag moo di port bu Ziguinchor, fa nga xam ne mooy daloo li nga xam ne moo di commémoration bi, cérémonie bi ñu amal at bu ne di ci fàttaliku bakkan yi nga xam ne rot na ci suxu bateau Joola. Mooy lépp yemb na ngir dalal ki nga xam nag moo di ministre donc Sidiki Kaba, ministre des forces armées, nga xam ne moom mooy jiite délégation gouvernementale bi, war ci ànd ak ki nga xam ne nag moo di Doudou Ka, ministre ba, ak ki nga xam ne nag moo di Victorine Anquediche Ndeye. Ci wàllu programme bi, li ñu mën a jàpp mooy amul soppeeku bu rëy bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ki nga xam ne moom moo jiite délégation gouvernement bi. Dafa dana dem fa nga xam ne moo di Sëg Kanten, bu fa jógee jubali fa nga xam nag moo di port, fa nga xam ne ak fa la ñuy rotale li nga xam ne nag moo di kàddu yi. Waaye li ñu mën a jàpp mooy donc Hadj Assane, tontu sa laaj bi mooy que ni 20 at ginnaaw bi bato bi suuxee, am na ay jéego yi nga xam ne nguur gi def na ko mu jëm ci wàllu ndàmpaay nga xam ne jox na ko njaboot yi, wala sax li nga xam ne moo di yeneen yi jëm ci wàllu jàppale suivi psychologique ba ci pupille de la nation yi, jërim yi nga xam ne am na jàppale bu am solo bi nga xam ne defal nañ leen ko. Waaye ci beneen fànn, li ñu mën a wax daal mooy que ni donc lii di dossier judiciaire bi, maanaam li jëm ci wàllu dëgg gi ci mbir mi, wala sax li nga xam ne moo di génne bateau bi ci biir ndox bi, ay revendication li nga xam ne ba léegi amagul tontu bu tukkee ci kilifa yi. Liñ ci mën a yokk, Hadj Assane Gueye, mooy que ni jamono ji ren ñu ngay amal commémoration bi, jamono ji nga xam nag ñu ngay tàmbali nemmeeku ab xaajaloo ci biir association nationale bi, rawatina ci bureau bi, ndaxte am na ñaari pàcc yi nga xam ne ku nekk yaa ngi ne xëcc jëmale sa bor ne yooyaa légitime ci li nga xam nag moo di présidence bi. Loolu nag ñu ngi koy amale si 20eelu at ba nga xam ne nag fa la ñuy fàttalikoo suuxu bateau Joola. Hadj Assane, loolu la ñu mën a tënk jamono ji, di xaar nag ci kanam li nga xam ne def na xew ci port bi ñu yégee ko suñuy auditeur.
Jërëjëf Lamine, dinañ ànd ak yow ci bëccëgu tey gi yëpp incha allah ci loolu di xew ca Ziguinchor ci pàttaliku gi jëm tiis wi di suuxu bateau lu Joola. 26 ci weeru septembre 2002 la woon. Soxna Dramé, soxna Ndeye Dramé moom ñàkkoon ci pàttali ñett ci doomam. Soxna Ndeye Dramé mooy soxna ndem ci yàlla maire Dalifort ba fi woon Idrissa Diallo. Dem nañu seeti ko ci Dalifort, ànd ci Maguette Sow.
Ñuul boole si am taxawaay, Ndeye Dramé ubbil ñu buntu këram ak reetaan bu neex lool, lii di firndeel rekk yaatuwaayam. Waaye ci ginnaaw bi le reetaan ñuy gis ab jigéen bu bàyyiwul ba tey di jooy ñetti doomam yu góor yi mu ñàkk ci suuxu bateau le Joola.
Affaire bi daf may téye, mënuma fàtte xale yi daal, duma bëgg sax wax ak kenn, damay forcer ni di kii ak nit ñi, mais intérieurement je souffre.
Xolam fees, ay rangoñam di wadd, mu metti lool ci Ndeye Dramé mu yàbbi yile kàddu.
Xëy dem pour jëli ji leen embarcadère, fekk nit ñu bari foofu, ñu ne bateau bi dafa tardé. Militaires yi, gendarme yi taxaw un peu partout, def ay barrières. À ma grande surprise, ma gis benn grand bu yoroon rajo bi rek, grand bi yuuxu catastrophe. Ma ne ko, mu ne mooy ñu ne bateau la Joola. Ma ne ko bateau la Joola lañ ma ñeneen dafa suux ni. Instant yooyu sama tànk yi dee na, mënatuma wax.
Def na 20 at Tey jii bi bateau le Joola suuxee, waaye njabootu ñi loru amuñu ba léegi ku leen gunge ngir ñu fàtte anam yi ñu ñàkkee seen njaboot ci bile suux, mu boole si ñàkk boroom këram ci atum 2020 di Idrissa Diallo, nekkoon maire Dalifort ak président collectif des familles des victimes bu bateau le Joola. Madame Diallo xamle ne amatul kenn ku ko dëfal.
Non, duma bëgg sax wax ak kenn. Idrissa bi mu fi nekkee sax moo ma doon jàppale, moo ma couvé woon. Bien vrai que metti woon na ci moom aussi, mais moo ma doon jàppale psychologiquement.
Bateau le Joola bàyyi luy jege 2000 jirim, waaye Office national des pupilles de la nation 720 rekk la boole ci ab limam.
Boole nañ ci xale yi, am na ñu jël, mais niñ ko doxalee moo rafetul. Parce que bi naufrage bi di am, orphelins yi, y avait plus de ay 1800, 1900 orphelins comme ça.
Ngir rendre justice ci mbirum
Mais dañu toog les années passées, am na xale yoo xam ne bi seen papa yi di dee, mineur la ñu woon. Période bi ñu commencé jël en charge, nekk nañu majeur.
Ginnaaw bi mu noppee lu yàgg ngir mën a dal, madame Diallo ñëwaat ak baat bu dëgër di ñaawlu noppi gi autorité yi def ci dossier le Joola, mu ci yokku ne xelam du dal tànk bato bi génnul ci ndox mi.
Depuis qu'il est là, depuis 2012, même suy adressé wu à la nation, Macky Sall du tudd dara ci la Joola. Musul fekke anniversaire Joola. Justice tagam ñoom dañ ko classé. Alors que li day ni bateau le Joola, ñëpp xam ne ni négligence, renflouement bi, duñu bëgg sax ku ko tudd. Lim ñuy def, ñun ñoo ko xam.
Madame Diallo Ndeye Dramé, Yàlla dénkaat ko ñaari doom yu jigéen, mu nekk ab jigéen bu jàmbaar lool. Madame Diallo xamle ne dina wëyal xeex bi, ànd ko ak famille victime yi, comme ni ko boroom këram ba Idrissa Diallo doon defe.
Jërëjëf soxna Maguette. Njaboot yi lorule ci suuxu bateau le Joola, ñoom jàpp na ni ci wàllu prise en charge psychologique di ak taxawoo ko gunge, rawatina ci wàllu seenam xel ak nekkin ginnaaw naqare wi, nguur gi taxawu ca noone. Bokk na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante sax dañu daal di fa faatu, ña des jële ci jàngoro yoo xamante ni ci naqaru xol googee la ñu ko jëlee. Abdoulaye Diassine Diallo.
Maa ngi nuyu waa àddina bi yëpp, di jaal parents de victimes yi nga xamante ne dama àndoon ak seeni doom, Yàlla def li mu def.
Dunduk Mariama Diouf mu ngi naqari ginnaaw bi nga xam ne nag moom mile daanaka nag gisoon na ak faatoom ci biir géej gi. Moom mi nga xam ne nag moom mooy benn jigéen bi nga xam ne mucc na ci suuxuk bateau le Joola, tey ji nag muy dund ay jafe-jafe yu tar. Bànneex bi nga xam ne nag moom la xamoon daata 26 ci weeru septembre atum 2002, mel na tey ji nag daf ko daal di wan ginnaaw.
Nii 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 dama feebar, sama digg day métti. Dem naa hôpital parce que maa ngi ut psychologue, amuma. Ñaan naa daaw, nee nañ ma woon dañ lay indil psychologue, amuma. Def naa rajo, am naa ay garab, dama war a def scanner, mais xaalis bu ma defee scanner amuma. Scanner baa ngi si biir. Demandé naa ku ma mën a dimbali ma def scanner ak yooyu yëpp. Scanner baa ngi nii si biir, defaguma ko. Ay garab calmement rek lañ ma bindal. Guddi gi du ma nelaw ba bët set.
Ay du yam ci bopp boroom, comme ni ko olof di waxee. Doom bu góor bu Mariama Diouf tamit daal di ñàkk bakkanam ci biir géej gi ginnaaw bi nga xam ne dafa bëggoon a dem bitim réew.
Sama papa dañ toog ba ne Tabaski des na semaine, mu dem utali suñu xar lekk. Foofu la daanu dee. Xar boobu lañ ko defal sara muy benn. Ñu teg yàggul, sama yaay gaañu topp si. Suñu famille maa si nekk doom bu mag bu jigéen. Lii ñëwaat muy accident bateau Joola bi. Mbëkk bi paase ni sama doom bu góor bi da doon dem, dama ñëw rek ñu ne ma dee na si géej. Ma xam ne lépp nattu Yàlla la.
Mu amoon 4 weer ci biiru yaayam bi jéye ji di am. Ki nga xam ne nag moom la ñu duppee bébé Joola, tey jii am na 19 at. Moom mi la nag wér-gu-yaramu yaayam gi nag daal di koy soxal lool la.
Su ma rombee daal, Mama Joola rek lañ may wax.
Mama Joola.
Mama Joola wax.
Nga ne leen lan?
Non, duma leen wax dara. Dama leen di bàyyi si biir tontu leen.
Xam nga la ñooy wax Mama Joola.
Bu baax kay. Bëgg naa tamit mu jàppale sama yaay. Sama yaay sonn na trop, bëgg naa ko jàppale parce que feebaram bi moom yàgg na ci moom trop, te ba léegi gisuma ko jàppale. Moom mooy jéem defar.
Ak 56 at yi nga xam ne moom la am, Mariama Diouf nag tey jii benn bëgg-bëgg képp la yor, mooy fexe nag lu ko tàggale ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkonteel 26 ci weeru septembre atum 2002 ba nigi ni. Mu mel ne nag ak taxawu ci wàllu xel ak ndimbal lu ni mel nag mën na tax mu daal di fàtte lii nga xam ne saa su nekk nag dafay fëgg ca buntam di ko indil jiixi jaaxa ci am xelam. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñu jéggalu mbokk yi ci njumte gi ñeel élément bi ci leeral. Abdou Diouf Diagne lañu àndaloon ci kër soxna Mariama Diouf mi nga xamante ni moo rëccee ci bateau le Joola, moom it di sàkku taxawu ci wàllum xel ma, waaye it lu jëm ci wàllu jumtukaay, ndax boobaak léegi daal ni ñu koy waxee naqar ak tiis wi dafay ba ay njeexite ci ñoom ak seen dundina. Ñu des ak suuxu bateau le Joola, mbokk yi, ak pàttaliku gi tey bis ne tey 20 at la amoon jéey ji di suuxu bateau le Joola, 1863 doomu aadama Ñàkk ci seen bakkan bokk na ca ñooñee ci ñàkk seen bakkan 63 ci commerçant yu daa yëngu ca marché Joola ci fi nga xamante ni mooy embarcadère bu port am Ndakaaru. Ginnaaw jéey ji nag dañu tëj marché bi, toxal leen ca marché au poisson bu Pikine. Terewul at mu ne ñu dajaloo def ay ñaan ngir seen mbokk yi nga xamante ni ñàkk nañ ko ci suuxu bateau Joola. Ndongo Ka.
Benn agent bu service nettoyage bu marché central au poisson bu Pikine di bale ak set setal benn pàcc ci marché Joola. Ay mbalit, ay bantak yeneen yu amul solo muy roñ di yàpp ci buret. Gannaaw barab bi bi nu ko balee ba noppi, am ñeneen ñu daal di ñëw daal di yebbi seeni bagaas, muy ay ouvrier yu war a taxawal ñaar ci ay baas. Fii nag ci subas tey ji ñu war fee amal ay ñaan ngir fàttaliku ñi ñàkk seen bakken ci batalo Joola.
Wàccee ay kaamir, ñëpp ñoom ñooy ñëw.
Daba Ndiaye bokk ci ñu jiite marché Joola bi nekkee ci biir marché central au poisson bu Pikine.
Suñuy collègue des ci bateau bi plus de 63 personnes, ay jigéen ak ay góor.
Boobu ba léegi at mu jot bu bis bi ñëwee ñoom ñëppay cotiser ngir mën a ñaanal seeni way dawlu.
Anniversaire bu bateau Joola def naa duñ ko mën a wax ba pare génnee ci waa marché la Joola.
Marché Joola nekkoon ci port bu Ndakaaru ci embarcadère. Daba Ndiaye ni moom yàgg naa gis batalo Joola saa bu jógee Casamance daal di ñëw teer si nag ci seenu wet.
Comme nii ñu nekkee nii, suñu taabal yi nekk ni géej gi nekk nii, bateau bi fii la daan gaare.
Waaye bis bañ leen yëgalee ni batalo Joola daal dinay suux, mu nekkoon nag bis bu tiis loolu ci ñoom.
Metti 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 trop trop trop, ñu nekk en deuil nag. Jeudi ci guddi la daanu, mais vendredi lañ jot information bi.
Marguerite Kumba Bijaar moom tamit commerçant la ci marché Joola. Ñu fekk ko mu toog tiim taabalam ji nga xamante ni ay géej nag la ci teg di xaar ay kiliyaan.
Waaw, marché bi daanaka moom.
Moom Marguerite, boroom këram moo des ci suuxuk batalo Joola, waaye néewam daal dinañ koy génne mu bokkit ci néew yi nu xàmmee.
Ñoom la ñu njëkk a jot, mu ngi Saint-Lazare, dafa demoon wuti marchandise.
2 fan laata batalo Joola di suux ci waaxu Gambie, Daba Ndiaye bëggoon naa dem naka Ziguinchor, mu bëggoon naa jël naka batalo Joola ngir mën a amal naka gile voyage.
Ci mardi bi laa waroon a dem man, mais mu am ku ma yoreloon xaalis joxuma ma, ne kon naa bàyyi ba vendredi bu ñëwee ci ngoon gi lay delluwaat, ci laa waroon a dem man.
Fekkoon na Daba Ndiaye toog ay weeri weer demul Ziguinchor. Li ko waral moo di doomam bu mujj naka bi mu doon soogaa am.
Bi ma demee ba mu am ay 5 mois, 6 mois yooyu, ma ne nag dama war a commencer voyager.
Ki ne ñi ko gën xam di ko woowee Kenza daal di agsi laata waxtaan bi dox suñu diggante ak yaayam nag di jeex.
Kii de Kenza.
Ana Lamine, ana jabaram.
Marguerite moom ay doomam ba léegi nag ñi ngi wéyale seeni ku ñàng, ñi leen ciy gunge ci ay bourse yu nu mel di waa Office national des pupilles de la nation.
Seen papa muy dem, ku xaw a mag ki mu ngi amoon 5 ans, keneen ki am 2 ans, ki am 4 mois. Ñu ngi góorgóorlu macha Allah, parce que waa Pupilles de la nation ñoom ñoo ci jàpp njàng sama doom yi ba néegi ni.
Lu yamook 1800 ci ay doomi aadama ñàkk seen bakken ci suuxuk batalo Joola. 5 at gannaaw gi nag la ñu génne marché Joola ci port bu Ndakaaru, daal di koy indi ci marché central au poisson bu Pikine. Waaye fii ba léegi nag mu mel ni barab bi dafay gën di sëngeem ndax commerçant yi nga xamante ni ñoo des nag ci bile bateau.
2007 lañ fi ñëw. Bii ñëw fii defoon nañu ay 600 personnes minimum minimum, mais léegi moom xam naa matatuñu sax 400 personnes.
Marguerite Koumba Bidiar moom it nu nu mel la gisee.
Ñu bari seen parents yi dañoo nekk ci gaal gi, ci la ñu daaw marché bi, ñemetu ñoo ñëw ci marché bi.
Ci 20eelu anniversaire bu suuxuk bateau la Joola, Margot ak ñetti doomam yi war a dem ci ñett ci ay barab ngir nag amal fa ay ñaan.
Bu ñu xëyee dem ba dem Saint-Lazare, après place de souvenir africaine, journée ñaan la rek.
Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo, jërëjëf. Ñu dellu fële ca diwaanu Kolda waxtaane ba tey ak bateau le Joola. Laata suux gi, kenn ku ko daa faral di jël bateau boobu diggante Ndakaaru ak Ziguinchor di nitali expérience bi nu ci am ci yoon woo xamante ni dañu bawoo Ndakaaru wutali Ziguinchor. Ci lañ leen xamal ni benn ci moteuru gaal gi dafa paan. Loolu ci pàttali sax juróon na gaarek gaal gi ab diir ca Ziguinchor. Abdoulaye Diallo ca Kolda.
26 septembre 2002 ba 26 septembre 2022, muy 20 at depuis bi bateau le Joola diggee ci océan Atlantique bi. La Koldois bi lépp turam mu ngi fàttaliku ba léegi voyage bu mujje bi mu doon amal ak bateau bi. Ci voyage bi nga xam ne fa lañ leen xamaloon ne benn ci ñaari moteur bateau bi daa paanoon. Ñu déglu ko.
Bi muy laata paan, ñun ñu ngi jógee Dakar, doon dem Ziguinchor.
Man maa ngi fàttaliku bu baax, ñu ngi jógee Dakar, c'était la première fois ñun bi ñu jógee Dakar presque 22 heures de la nuit. Bi ñu demee ba ci digg géej bi, ñu gis ne bateau bi dafa yéex. Après lañ ñu wax daal ne bateau bi dafa panne. Bateau bi ñaari moteur la doon dawee, mais ci mujjantel bi benn moteur la doon dawee. Lo moom lañ ñu wax daal bi ñu nekkee ci biir bateau bi. Loolu moo tax bi ñuy laata yegg Carabane sax mu naaje woon lool, parce que d'habitude boo jógee Dakar ay 22 heures yooyu, avant 7 heures du matin yaa ngi Carabane. Mais ñun keroog bi ñuy laata yegg Carabane, c'était vers les cours de 13 heures. Après bateau bi continuer fële Ziguinchor.
Voyage bi muy wax ni mooy avant dernier voyage fu bateau bi jóge woon Dakar di utali Ziguinchor. Ginnaaw biñ ko taxawalee ci diir bu yàgg ngir defar ko, noonee lañ ko delloo woon ci ndox mi pour voyage d'essai Ziguinchor Dakar Ziguinchor, laata muy tàmbali voyage am bu mujje ci biir océan Atlantique.
Mais yaakaar naa ne bi mu yeggee Ziguinchor, gaare fa ay weeri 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 weer balaa ñu ko doon defaat en marche. Dañ ko waroon liggéey, dañ ko waroon defar defar ba mu baax. Bu ñu ko defaroon ba mu baax, ba mu xam ne ñii bateau bii mën na supporter beaucoup de passagers, yaakaar naa ne bu ñu ci defee ay nit, xanaa jéyee bi ci am mënoon na ci ñàkk. Mais malheureusement loolu amul. Xanaa dañoo yegg Ziguinchor rek, defar ko taf-taf, ñu yóbbu ko essayage, dellusiwaat Ziguinchor, après chargé ay clients ne dañuy delluwaat Dakar. Foofu nag la affaire bi amee.
Comme ni ko sénégalais yu bari yegee woon ci seeni yaram, naxar ak tiis moom la gënoon a sentir bu mu déggee ne bateau bi digg na ci ndox yi.
Bu naqar, bu naqar, bu naqar, bu naqar, monsieur le journaliste, vraiment neexul, neexul raconter daal, neexul raconter. Métti na lool, nekk na jëf ju métti.
Amoon na it xalaat ci ñi dese woon ak dund ci biir bateau bi te kenn mënu leen woon a sauver.
Li ma gën a métti ci loolu rek mooy que ne am na ñoo xamante ne bi bateau bi duggee ci biir géej gi, ñu ngi doon dund, woote ay wàllu fu nekk, fu nekk ñu ngi woote ay wàllu. Mais ngay gis yow sa bopp ngay dund ba pare nga xam ne yow yaa ngi ci dee, kenn ñëwul wàllu la. Vraiment lu métti la.
Accident bateau le Joola taxul sénégalais yi soppi jikko ci wàllu moytu lépp li war a mën a jur l'accident. Pour moom dafa mel ni tey nit ñi dañu leen di jàngal bañ a moytu.
Pour wax dëgg moom, tey la wàllu gën a aay. At yu njëkk yi affaire bi amee, ah, gars yi topp nañ ne ah, gars yi fàttaliku leen bateau le Joola. Waaye tey da ngay dem garage nga bëgg a jël oto, mais saa waay oto bi day fees del del del. Avec ça ñu ne nag prudence, prudence, c'est impossible.
Ngir ni l'accident bateau le Joola reyee woon bile jeeyo du deñ mukk ci xelu askanu Sénégal. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye, ñu ngi lay gërëm. Ni nga ko seetloo ca Kolda ci ñàkk soppi doxalinu sénégalais yi, donte jéye ju rëy amoon na fi 20 at ci ginnaaw, tey la waalo gën a ay ci surcharge ak irresponsabilité. Ñenn ci ñoom doomu Sénégal koo ci wax de moo ne mu xam ne warees naa soppi doxalin, waaye di woon ñu ne état ci wàllu mu jël responsabilité am. Reportage Mame Diarra Diompi.
Ñuy faral di gis di oto yu surcharge fees bay rembet. Pape Ndongo Diaw xalaat ni ak li fi xewoon 20 at ci ginnaaw di suuxu bateau lu Joola waroon naa tax sénégalais yi gën a xoolaat seen bopp.
Mais bateau le Joola moom, li fi am ba léegi mi mooy continuer ba léegi. Boo demee ci tali yi moom ko fay fekk. Même léegi scooter deux personnes la woon, léegi da ngay gis ñu teg trois personnes, ñu sànni kenn ki oto muy dem. Bu accidenté ñu ne taximaan ñoo réew wala borom oto yi ñoo leen bëgg. Sénégal amul suivi, amul continuité. Lu ñuy def accident bateau le Joola dafa am, ñu xëy suba kaar yi amul ku taxaw, ñëppay toog, bus yeeg yëpp ñëppay toog. Mais am na benn 15 jours bu mu am rek fàtt nañ ko. Ba boo xoolee ay lu mënti xew rek, chaque jour bus yi tataay Njege Njaay ñoo koy def, dañuy surchargé. Boo xoolee Njege Njaay yëpp benn côté droite lay féete, dafa jeng benn côté. Te loolu majorité bi yëpp dañuy wax bu gendarme la, policier mooy état bi la rek, chaque jour si ñoom lay mujj.
Omar Seck di ci teg ni état bi rawatina takk der yi ñoo war a jël seeni responsabilité.
Loolu yëpp xam nga man damay jàpp ni tamit nguur gi ñoo jël sa responsabilité, parce que nit moom boo nekkee boo jiitee réew, il faut que ngay jël sa responsabilité si nit ñi. Parce que man pour man policier lan la pour ñuy aar nit ñi, mais policier daanaka ñoom defuñu seen liggéey, topp di jàpp innocent, di leen néewal doole, di leen dóor, di leen torturer, di leen wàññi. Mais defkat yi xam nañ leen bu baax te duñ leen sañ a yegg ci ñoom. Parce que tey boo gisee si saa say bari dëkk bi dafa metti, am ñoo xamante ne seen nday yi seen da lay yaakaar, seen baay yi, seen rakk, xam nga yor ay famille, yor soxna. Ñooñu tey mu yore tey ay cag-cag, tey di cag-cag ñu yaakaar si foo jaar kay noonu lay demee. Léegi tali bi léegi dafa xat.
Lamine moom moo ngi woo bépp sénégalais ñëpp dugal ci seen loxo ngir ñu mën a xeex ba surcharge yu jóge fii.
Surcharge oto yi moom métti na lool. Gis naa ko ci soog bi kii magal gi ëpp Jakarta yeeg oto yi ndaw yeeg surcharge oto yi, loolu baaxul. Ñëpp bu ñu jàppee ne war loolu war naa mën a deñ.
Si li ñuy seetlu ba tey ci auto transport en commun yi, surcharge bi moo ngi fii am ba tey. Ginnaaw suuxu bateau lu Joola jëloon nañu ci ay matuwaay.
Soxna Mame Diarra Diompi, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Mu nekkoon, mbokk yi, pàcc bu yaatu ñu xëy tey jagleel fàttaliku gi ñeel aw tiis suuxu batalo Joola 20 at ci tey. Ci wàllu fàttaliku gi moom la RFM xëyee gannaaw RFM matin 7h ak 8h, parce que yéen wéy incha Allah ci kanam tuuti penco gi ak RFM. Professeur Mbaye Thiam, historien la ñu ci àndal. Ginnaaw si 10h da ngeen am débat bu mag ci fàttaliku gi ñeel suuxu batalo Joola ak Youssouf Bodian lay doon. Jamonoy 8h20 moo jot.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Leneen ci xibaar bokk na ci jano bu soxna Aminata Touré daal di jano démb ak taskatu xibaar yi. Wàllu troisième mandat, àndu ca tey, àndu ci ëllëg, ca bu sañoon mu ne njiitu réew mi joxe ca exemple ne président bu Union africaine daal dina dogal it génn ci mbootaay groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ci assemblée, nekk ab non inscrit. Ba ca topp mooy mbër la mu ne ngir 2024 incha Allah ci paluk njiitu réew. Ibrahima Diamé.
RFM, rajo askan wi.
Ñu teewlu ab diir ànd ak Ibrahima Diamé ci jano ak taskatu xibaar yi bu soxna Aminata Touré, nekkoon présidente bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi fi woon, doon amal démb ak taskatu xibaar yi ci ëllëgëm ci wàllu politique, waaye ci ñàkk àndam ci troisième mandat ñeel président Sall.
Lépp lépp léppay jeex. Àddina, àddina léppay jeex.
Aminata Touré taxaw tembe, yëkkati kaddu ga ca kaw ne du nangu tey, du nangu ëllëg li di troisième mandat pour président Macky Sall. Ki fi nekkoon premier ministre ne loolu xel mënu ko nangu te yoon itam nangu ko.
La ko yëngal nag du dara lu dul le troisième mandat bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Troisième mandat boo xam ne dama ne c'est un troisième mandat impossible, impossible juridiquement et impossible moralement. Donc la divergence fondamentale mooy man dama mës a wax ne le troisième mandat est derrière nous.
Ki fi nekkoon tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ne moom sax candidat la ci élection présidentielle 2024.
J'y pense très sérieusement. Dinaa dem nag waxtaan ak Sénégalais yi, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, uti seen soutien, kilifa diine yi, artistes yi.
Lu jëm nag ci wàllu poste député bi nga xamante ne moo ngi ko amee ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nee na moom dana génn groupe parlementaire coalition Benno, doon député non inscrit, jaar fi mu war a jaar.
Damay des à l'Assemblée nationale pour défendre les intérêts exclusifs du peuple sénégalais. Bu ko defee, dès demain dinaa bind président de l'Assemblée nationale ne ko je veux être député non inscrit.
Aminata Touré doon def janook taskatu xibaar yi di wax président Macky Sall mu joxe exemple bu baax en tant que président Union africaine, mu koy xamal itam mu respecté kàddoom, respecté askanu Sénégal.
Jërëjëf Ibrahima. Yooyu kàddu yu soxna Aminata Touré, am na tontu bu jib tukkee ci monsieur le ministre Mame Mbaye Niang, yore wàllu tourisme ak loisir. Moom la mu gis mooy daanaka lu ca bari ci kàddu yu soxna si du lu wér ci gis-gisam. Ñëwaat na sax ci na mu duggee ci Alliance pour la République atum 2011. Monsieur le ministre Mame Mbaye Niang, ñu teewlu kook Abdoulaye Diassine Diallo.
Di ñaawlu kàddu yi mu wax parce que amul dara lu ci méngoo ak li am. Defe naa Sénégalais yëpp ñu ngi fàttaliku 2011, 2012, 2011 particulièrement au mois de septembre, novembre bi ñu ñi di teg seen directoire de campagne yi pour battre campagne. Ñun Macky 2012 lañ amoon. Ñun ñu ni il faut que ñu am jigéen bu mën a jëmmal li ñuy def, bu ci mën a bokk. Mimi Touré du woon suñu tànneef. Ki ñu njëkk a waxal, Kati Cissé wan la tudd. Mu ni ñu dafa projet bi ñu yor baax na, neex na ko, gëm na ko, te xam na ni mën na doxal Sénégal, waaye moom dafa jox kàddoom président Niass ba pare. Ñun ñii ñëpp xam nañ président du nit koo xam ne buy wax ak yow da lay dig sàngam, parce que jàpp na ni que moom li muy def à tout moment ay coppite yoo xam ne yu jógewul ci coobare nit wala ci coobare boppam mën na cee jóge. Man mii di wax ak yow, ba bërki dem bi may nommé, waxuma ni que lii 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 li mu jote ak ñun mooy dafa bëggoon a nekk président assemblée, joxuñu ko ko, moo tax mu génn di wax.
Moom waxul loolu. Moom dafa ne troisième mandat mooy problème am ak président de la République. Ci troisième, non, ci troisième mandat boobu laay ñëw. Yow en tant que ministre de la République, nga bokk ci parti au pouvoir, waaye tam nga bokk ci coalition au pouvoir, lan mooy sa xalaat ci mbirum troisième mandat?
Buñ ko tegee ci yoon rek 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 rek, li yoon wax amatul werante. Ci wàllu politique ak ci wàllu moral, waxtaanaguñ ci suñu biir. Donc ku ne ñuy ku bëgg a wax ni que loolu nga jotee ak ñun amul, parce que waxtaanaguñ ci suñu biir. Ragaluñ koo def, ñeme nañ koo def, buñ ko bëggee def dañ koy def, parce que méngoo na ak charte réew mi, changé wuñ constitution, changé wuñ règle, changé wuñ dara, yoon mayee na ko.
Leneen ci xibaar ñeel wàllug cetum dëkk bi, Ndakaaru ak diwaan yeneen ni Sénégal, ku mooy wul mbalit mi fi xuus fan yi di ñëw, ndax ñii di mbootaayu concessionnaire yi ñoo fas yéene banque yoxo yi ci liggéey bi. Ñàkk fay gu leen nguur gi ñàkk fay facture yi warul ak ñoom moo waral lu ni mel. Dañu ci ànd ak Boubacar Diallo, bokk ci collectif concessionnaire yu nettoiement. Ñu teewlu ko ak Maguette Sow.
Semaine bii ñu génn, dañoo bindoon benn correspondance sax, yónnee ko suñu njaatige, maanaam kilifay UCG, pour xamal ne ko ne à partir de 30 sax dañuy taxawal suñuy oto. Mais tey bi ñu dajee ci réunion bi, dañoo gis ne ñu bari ñu bokk ci ñun, maanaam ñi leen doon gunge di leen jàppale pour ñu am carburant, dañ leen xamal ne à partir de suba dootuñu leen mën a gunge. Kon donc ñun nag ñu ne solidairement, à partir de ginnaaw suba ñun aussi dootuñu mën a assurer service bi. Parce que toog nañu ay weer yu bari yoo xam ne déposé nañ ko ay facture yoo xam ne kenn fayaguñu ko. Lu ëpp na 6 weer jàpp 7 weer.
Ndax ci Ndakaaru yëpp lay doon wala?
Waaw, boo xoolee ñun concessionnaire yi, maanaam ni ñu nekkee Ndakaaru, loolu lañ nekkee aussi ci biir réew mi yëpp. Kañ lay tàmbali moom xam nañ ko, muy talaata incha Allah. Kañ lay jeex nag moom, loolu dafay des ci njaatige yi rek.
Ñuy waajal gane si àdduna ngën ji mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ajjuma 7 fan ci weeru octobre lay doon, ca guddi ga jàpp juróom-ñetteelu fan ba samedi. Ñu koy waajal rawatina dëkk Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ca Tiwaawan. Xalifa bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour, ay kàddoom laata gàmmu gi bokk na ci ñaawlu kàddu yenn yi nga xamante ni daanaka yu ñu seetlu ci penc mi la, ci gàttal ñi nga xamante ni jomb nañoo wax lu baax mbaanu génne ko ci seen i gémmiñ. Cheikh Anta Diop.
2 at a ngi nii amul woon gàmmu fii ci Tiwaawan. Ren jii de ñu waajal ko bu baax a baax, fas yéene koo amal ci dëkk bu sell. Taxoon nag comité d'organisation bi dikkoon di ko waajal, fësal waxtaan yi nga xamante ne ren jii de war nañ koo waxtaane ci gàmmu gi. Ginnaaw 100 at ak léegi bi Seydi El Hadj Malick Sy dëddoo, ay jëfam ñu fas yéene koo wane.
Ànd ko ak ay boroom xam-xam ngir tànn lenn ci mbind yi nga xamante ni ñoom la mag ñi bàyyi. Ñu fexe ba gën ko vulgariser, gën ko dégtal nit ñi, comprendre ko, dund ko.
Serigne Hamid Sy nekk coordonnateur cellule de communication bu gàmmu gi di yuppi bataaxal bi nga xamante ni xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour fësal ngir jagleel ko umma islamique, taalibe yi, rawatina ndaw ñi.
Ku gis li xew ci réseaux sociaux yi, kenn mayetul xorma sa moroom, kenn mayetul considération wu déglu même sa moroom. Ñu jàpp ni invective ak xastante, woññante, ñuul ñuul, sosalante mooy tabax pénc. Pénc ànd koy defar ak yéene bu rafet, bëgg soppi ko ñamu concerné ñëpp, ku ca nekk la cay sa responsabilité nga def ko. Ba nit ñi xam ni fii kat ci Tivaouane mënuñu cautionner réew mi yàqu ci wax yuy jug, ña koy yëkkati duñu ko teg ci responsabilité waaye teg ko ci passion. Nu fexe ba delloo ci xel yi, nu xam ni ànd joxante loxo mooy tax réew mën a jëm kanam.
Gàmmu ren gi am nañu nag ay waxtaan yu yaatu, ay symposium yoo xamante ne ay boroom xam-xam daañu jóge bitim réew ak fii ci biir réew mi, waxtaane mag ñu baax ñi fi nekkoon, seen jëf, ndax ndaw ñi mën koo roy. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Laata yéene kaay ak Serigne Saliou Seck, ñu ànd ak yéen ak wàllu cosaan, chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Dalee na jàmm. Ay boroom xam-xam ñoo daje ngir delloo njukkal professeur bi di Jibril Tamsir Niane. Dikkaat nañu ci taxawaay ki nga xamante ni dundam yépp da koo jagleel tradition bu Afrique. Ñoo andi ceeg Mame Diarra Diompi.
Professeur Jibril Tamsir Niane doon ki bind bile téere di Soundiata Keita ou l'épopée Mandeng, doon téere bu umpul kenn fépp ci àdduna bi. Mu doon nit ku ñépp bëggoon. Bachir Tamsir Niane di doom ci moom moo wax lu ni mel.
Le 7 mars 2021, l'Afrique et le
7 fan ci weerum septembre atul 2021, Afrique ak àdduna bi yëpp ñàkk koo xam ne am dayo loolu jóge fi, koo xam ne léppam daf ko defoon ci wàllum taarixu Afrique ak aada, mooy professeur Jibril Tamsir Niane. Ca dundam nag bokkoon na ci ñu doon tudd ku ca mel ne Cheikh Hamidou Kane ak Ahmadou Kourouma.
Déjà, comme son aîné Cheikh Hamidou Kane, Amadou Kourouma.
Jibril Tamsir Niane di panafricaniste, doonoon ku doon xeexal ak it di wane li fi maam yi bàyyi woon. Bindkat bii di Jibril Diallo Family moo ñu koy xamal.
Nous parlons aujourd'hui d'une grande histoire.
Ñi ngi waxtaane tey jii ku màgg koo xam ne léppam da koo jagleeloon xam-xam, professeur Djibril Tamsir Niane. Ci li nit ñi xamul, moo nekkoon directeur publication ñeenteelu tome bu Histoire générale de l'Afrique, nekkoon liggéey wu UNESCO sàkku woon, mu soxaloon taarixu Afrique diggante 12e ak 16e siècle. Moo tax may am mbégte di wax ne professeur Djibril Tamsir Niane nit la goo xam ne jox na léppam àdduna.
Qu'il est l'homme qui a mis notre monde au monde.
Jëwriñ ji fi yoroon affaires étrangères di Cheikh Tidiane Gadio moo ngi sàkku ngir ñuy jëfee njàngalem Djibril Tamsir Niane.
Et je pense que l'enseignement de Djibril Tamsir, le combat de Cheikh
Jàngalekat bi mu doonoon Djibril Tamsir Niane, xeexu Cheikh Anta Diop, loole yépp des koy waxtaane ndax ñooñu dañoo jaayante bu baax a baax. Réew yu bëri am nañ moment de reconnaissance, am nañ ñoo xam ne sax dañ leen yëkkati bu baax a baax. Moo tax ma ne docteur Niane ci ñooñee la bokk, maanaam héros de renaissance africaine.
De la renaissance africaine par son combat constant.
Mbébétu professeur Djibril Tamsir Niane moo nekkoon wane démb gu rafet gi Afrique am, waaye itam dindi lépp lu koy jéem a ñaawal ak it di dàq lépp luy wane ni Afrique du dara. Bile doomu Afrique bàyyi na fi jàngale moo xam ne mën nañu ci sukkandiku ngir gën a gëm sunu bopp.
Jërëjëf Mame Diarra. Ministre de la culture bu bees bi dina dalal niki ëllëg ñi bokk ci APCS, di association bi boot journaliste culturel yu Sénégal. Ñu war koo amal nag ci ngoon bu ñu sukkandikoo ci cabinet bu Aliou Sow. Ndaje mile ab visite de contact la nar a doon. Li moo nekkoon seen chronique culture, di daje ëllëg ak jàmm.
Ndayane Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Te leen ak jàmm. Daanaka yéen kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp a sëgg sëngéema di fàttaliku tiis wu rëy wi amoon ci Sénégal, di suuxuk batalo Joola. Bés ni tey def na 20 at ci waaxi Gàmbi yi la amee woon. Le Soleil national di nu fàttali na mbir ma demee woon. Yéeni kaay réewum Sénégal bi ne mbir mi ci réewum Sénégal la xewe woon. Atum 2002 la woon. Bato bi nu duppe woon la Joola moo fexe woon ca Ziguinchor. La mu yeboon ci ay doomu aadama kenn mënu la ko wax, xayma rekk moo ca amoon. Ci bi muy tolloo ko waaxi Gàmbi la bato bi jengee daanu suux, lu ëpp 1000 doomu aadama faatu ca, am ñu ne 1800 ñoo ca faatu. Kaaba joo ga ca Bignona bëri ñoo xam ne ca biir bato la Joola la ñu faatoo woon, foofee lañ leen suul. Tax Le Soleil national xëy dellu ca yooya sëkk. Bés bi la journée tiis wi def na 20 at. Yéenekaay bi di fàttaliku kàddu ya ca président Abdoulaye Wade mi doon jiite réewum Sénégal ca yooyu jamono yëkkatee woon. Samsidine Aïdara nekk doom ci Nasardine Aïdara, moom ñeenti doomam ñoo faatu woon ca suuxuk bato la Joola. Les Échos ne wiiw tiis 20 at la def, waaye ba tey njaboot gi ñoo ngi wëy di ko dund. Amee Catherine Gomis ci biir yéenekaay bi ne moom weeru sàttusmbar saa yu yegsee rek fitam sax day far dem. Eli Bernard Diatta ne ñoom bés bu Yàlla sàkk day mel ni dañ leen di tegalaatu suuxuk bato la Joola. Le Quotidien yéenekaay ne 20 at ba tey njaboot ya seeni doléance wëy di xaar. Doléance yi Aminata Touré moom mën na tuta xaar, taxoon démb mu gontu woolu taskatu xibaar yi. L'Observateur xëy di nu càmbaral ponk par ponk kàddu yi Mimi yëkkati démb. Journal Futurs Médias bi ne diggante Mimi ak Macky bu doonub sëy la ñu ne sëy ba tas na. Mimi ne li ko waral moo di Macky lim ko waxoon dara la ci deful, te nag bokk na ci li waral seen tàqaliko bi moo di ne moom njiitu réew mi di président Macky Sall li mu bëgg mu di def troisième mandat. Moom Aminata Touré lànk la def ne du ca ànd tey ëllëg waxi nopp. Mimi yokku ca ne pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale fa lay wéy di des, waaye génn na ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nekkit loo xam ne faw mu andil ay jafe-jafe waa Benno Bokk Yaakaar, ndax yéenekaay bi nee na dootuñu am ca penc ma majorité absolue. Mame Mbaye Niang ak waa Benno Bokk Yaakaar ne Mimi na leen may, li mu wax lépp ay kàcc la, dara du ca dëgg. Kàcc laam dëgg la. Journal ne fa nee na Mimi moom déclaré na guerre Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar. Enquête yéenekaay ne rébellion la tàmbaleek ñoom, ndax politique waxtaan la wala waxaale ba juboo, te Mimi waxtaan na juboowul, waxaale na juboowul, tax mu jël yoonu boppam. Si du Quotidien yoon la woo xam ne itam ndama nga ca waaye gàccee nga ca. Lii Quotidien ne jigéen ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar te nekk ca kaw la ko ñoom kàdduy Mimi gàcce lan ko jàppe, tax ñoom it ñu noppee sumi seeni coquette jàkkaarloo ko moom. Walf Quotidien du yomb, ndax Mimi xas na tekk, waa Benno Bokk Yaakaar it xas tekk. Aminata Touré nañ troisième mandat moralement ak juridiquement yoon da koy tere, nekkit loo xam ne ku ko mas a wax ci parti bi président Macky Sall rëq na sa ndigg. Source aané ay farandoom kay tàmbaleel nan ko ci biir yéenekaay bi, ñu ngi fay artu Mimi di naan ko ku mënta gagné bureau votam mënu leen a tere nelaw. Habib Niang nekk responsable politique APR ca Thiès ne Mimi dafa ñàkk ba pare bëgg a ñànki. Waa ji yokku ca ne heure bi bu fekkoon ñu def ko présidente Assemblée nationale miig lay def du wax, kon na leen may. Source aané ca Touba itam président Macky Sall amaat na fa njàppandaluk Serigne Abdou Lahad Mbacké Ndulo. Mbacké Mbacké bi defoon déclaration, defaat na déclaration ne Macky Sall gannaaw bi mu ñëwee Touba ci bi ñuy waajal màggal gi, ci la waxtaane ko moom ba tax mu ni noppi na ngir geetaruwaat taxaw temm jàppale ko ci lépp lu mu dugg moom Macky Sall. Amadou Ba, ndax Macky Sall dafa dugal boppam rocc làmmiñam? Direct News ne Amadou Ba mi, Macky Sall da koo def premier ministre ca kaw ba noppi jaar ci suuf rocc laaf yee koy taxanaaw. Tribune yéen kaay ne dëgg la, ba noppi samp laaj ne ndax Amadou Ba premier ministre marionnette la? Le Vrai Journal ne lu ci mën di am daal, ñoom waa nguur gi, muy Macky Sall di gouvernement bi mu fi tekk, war nañoo xoolaat dépense yi nu nekkee, ndax cher na ba jéggi dayo, te it day andi njeexantal ci askan wi. Nguur googee mu mujjee samp moom Macky Sall, Doudou Ka ca la bokk. Le Mandat ne grève bi amoon ci waa aéroport yi, moom Doudou Ka mi nu dénk yees jëwrin ji yore wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji, jéego yu am solo la ci def, moom ak Patrick Achi. Kaliphone kaso moo koy yoot, Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne moom Kaliphone nekkoon waa ji fi doon saaga njiitu réew mi, viol, xoqatal ak ay duma la ko aji caare jaw di tuumaal. Te yéenekaay bi nee na enquête yu njëkk yi li mu wane ba ci yeneeni seede yoo xam ni ay jigéen ñoo ko seede ci kanamu àttekat yi, tax na ba moom Kaliphone jamono ji mu nekk ci guddi gu bët setagul. Fanta Sall moom jamono ji ci donkaasi gi la toog. L'Observateur moo xëy waxtaan ak moom. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne Fanta Sall mooy député bi bàyyeekoo ca Koungheul, fes lool jamono ji ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Ndaw si bàyyilul dara waa L'Observateur fa mu jaar ba ni mu teeree si ca Assemblée nationale. Fanta Sall ne ni mu nekkee diriyanke, Yàlla suñu Borom moo ko ko bindee. Mu ne lii tax du ko teree daagu.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Serigne Saliou Seck, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar aw tiis ak pàttaliku suuxu batalo Joola 20 at ci tey, 26 septembre 2002 la woon. Bakkan yu bari rotoon ci 1863, daanaka mooy jéey ji gën a rëy ci àddina ñeel wàllug bato ci waax. Ànd nañu ak yéen ci xibaar yi ci ay CD naka noonu di tey fàttaliku dinañu àndaat ak yéen ci bëccëgu tey gi yëpp, jaare ko ci débat beeg Youssouf Bodian bu 10 heures, waaye it ca Ziguinchor ak li nga xamante ni mooy cérémonie ya fay amee ak Lamine Ba, naka noonu ci mbooloom diwaanu Sénégal, Ndakaaru également. Demoon nañu it kër soxna si di Ndeye Dramé, moom mooy soxna si ndem si Yàlla maire Dalifort ba woon Idrissa Diallo. Moom ñàkk na ñetti doomam ci jéye jooje di suuxu bateau le Joola. Boobaak léegi nag seen xeex benn la: fexe ba nguur gi jàppale leen ci ñu génnee ci ndox mi bato bi. Leneen ci xibaar bokkoon na ci politique ak diggante bi di soxna Aminata Touré, Macky Sall ak ni njort ne doxe na fi jeex. Kàddu yi soxna Aminata Touré démb ci janook taskatu xibaar yi: àndul tey, àndul ëllëg ci troisième mandat ñeel ko moom président Sall. Ci it lu jëm ci wàllug Assemblée nationale, leeral na ni génn na mbootaayu Benno Bokk Yaakaar, toogu boppam ca la ne dib non inscrit. Ba ca topp mooy xamle na nekk nam ne mbër ngir présidentielle 2024. Xibaar yi bokk na ci mbalit mi nuy njort mu bareeti ci dëkk bi ak diwaan yeneen i Sénégal ak ñii di concessionnaires yi, maanaam borom camion yi.